Maa ngi leen di nuyu, di nuyu leader yi fi toog yépp ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi ñëw. Di sant Yàlla bu baax bi nga xamee ni sunu champion bi dellu si na, muy Déthié Fall. Comme ni ma ko waxee woon rek, Déthié ci sunu xol la nekk, parce que ñun ñoo d'accord def ko sunu mandataire. Ki ko jël itam enlevé ko, comme ni mu ko waxee, dafa bëggoon na jam ci sunu xol, jam na suñu xol itam. Waaye bi bu jamee ci suñu xol, dañu ko mettitlu ak Sénégalais yépp. Sénégalais yépp mettitlu jàpp bi ñu jàpp Déthié. Man xam naa ci dara, parce que dafa tombeek màggalu Daaru Salaam. Keroog bi leader yi di dem kër Déthié, booba man maa nga dem ca màggal ga. Kilifa bu nekk daje na ak moom, kilifa bu nekk fekk si na ma sax fa ma daloon pour mën a mettitlu Déthié. Ñeneen ñi jël ay ñaan jox ñu ko pour Déthié. Kon ñun am na loo xam ne ñun mënatuñu ko fay waa Sénégal, ndax nekk ci loo nekk, nit ñi nekk ci ak yow rek doy na. Nekk ci loo nekk, nit ñi bànneexu ko, luy sa bànneex ñu bànneexu ko, luy sa naqar ñu mettitlu ko, loolu dafa doy, te loolu la ñu waa Sénégal defal. Nit nag, su dee da nga nekk ci réew, réew mi am lum la lebal, te ñi la ko lebal di ay nit ñu baax, di ay nit ñoo xam ni yell nañu lu nekk, mérité nañu lu nekk, loo yanu ñu yanu le la ko. Ah, nit ñooñu dañu am méritu nga déglu leen. Loolu moo tax tey bi nu ñëwee ak yéen, li nga xam ni sante nañ ko Yàlla mooy alhamdulilah bi ma commencé, Yàlla delloo si suñu doom yi nga xam ni nang enlevé woon nañ leen, parce que man mësuma nangu ñu utiliser le mot détenu. Dama ne woon ay otage politique lañu. Far Déthié bi mu jàkkaarloog juge bi, mu ni ko dañ ma enlevé, il a raison. Ñu enlevé suñu doom Ahmed Aïdara, enlevé Guy Marius Sagna, c'est-à-dire jàmbaar yi nga xam ne ñooy suñuy jàmbaar, fit manqué wuñ ko. Su fekkoon ne duel rek la, ñoom seen épée du damm. Suñu jàmbaar yooyu la ñu enlevé, jàmbaari jigéen, soxna Maam Jaara Fall, ku nekk xam courage am. Ba pare nag ñu ñëw bafouer les institutions. On nous parle d'institutions, naan article 90 institution la. Waaw, Assemblée nationale nag, député nag, immunité parlementaire nag. Doon naa ko wax, dama ne bu ñu nee dañuy jël immunité parlementaire Ousmane Sonko, ma ne leen non, non, immunité parlementaire peuple bi la, parce que immunité bi jox ko boppam, peuple beeg ko jox. C'est-à-dire tout ce que le peuple donne à son député, muy loolu di immunité parlementaire, moom la ñu jël bafoué ko, fekk un député en session, ñu jël ko ne ràpp tëj. Loolu teguñu ko fenn, te lu amul woon Sénégal moo am léegi Sénégal. Loolu nag Yàlla dogal na biñ koy sentir ñun di ko mettitlu, dafa am ñu ko séddoo ak ñun, dafa am ñoo xam ne dañ ko bokk ak ñun. Dafa nga ne démb benn kilifa daf ma ne, te kooku imaam la, mu ne mës ngaa gis tribunal boo xam ne 80 personnes ñu jàpp leen 10 fan ba pare wëlbatiku ni leen relax pur et simple, dem leen. Parce que effectivement boo nekkee ca salle ba xam ne defuñu dara, boo nekkee ca salle ba xam ni aba avocat jàmbaar yi nga xam ne xam nañ luy droit, parce que droit nag léegi wax dëgg Yàlla war nañ defaat assise droit, ndax am na ñuy tricher di utiliser droit, am na ñu bëgg a déstabiliser réew mi di utiliser droit, am na ñuy jaar ci palanteer bi di utiliser droit, mais am na dëgg-dëgg les orfèvres de droit yi nga xam ne moo tax nit ñi bëgg droit, ñooñoo ngi fi ba léegi. Ñooñu ñooy expliquer le droit. Bu ñu amee benn procureur bu ñu yónnee muy def naka sudul noonu, dina am ñu dox ci diggante bi wax droit ba ñu xam ne mooy droit, mooy sunu jàmbaar yi ñu àndaloon keroog, muy les avocats. Jaaraama ñoom, yal na leen Yàlla fay. Waaye itam doon nañ ko wax ci nopp garmi, ndax am na ñoo xam ne bu am na réquisitoire boo xam ne bu avocat yi doxul woon ci diggante bi rek musiba am, mais heureusement dox nañ ci diggante bi te juge bi déglu na avocat yi, te avocat yi expliqué nañ le droit. Su ma gërëmee ñooñu nag, ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal réew mi. Ñi ñu seqal réew mi mooy kilifa diine yi. Kilifa diine yi, wax dëgg Yàlla, insensible luñu ci li ñu dal. Wax nañoo ak ñun itam, Ñaan ñu li nga xam ni mooy tiitaange gi nga xam ni moom lañ def ci réew mi, te ñun defuñu ko, waaye ki ko fi def mooy kiy tooñ di dëkk di tooñ. Te nag Sénégal dañu war a jàng nag, xam nag ni tooñ nag, wax dëgg Yàlla, ñu bañ a àtte kiy tooñ, bañ a àtte kiy fayu, te seet na kiy tooñ, parce que dañu war a seet attitude yi fu mu jóge. Sëriñ si, kenn ku ci nekk bi ñu nee le 29 wax na ñoom ñun. Imam yi def nañ ci ay prêche, wax nañoo ñun ci kenn ku ci nekk kuñ ko séqal. Ay kilifa dignitaires yoo xam ni ñenn ñi ay retraité lañu, ñenn ñi ay kilifa lañu, di ay kilifa aada, ñoom ñëpp wax na ñoo ñun. Ay observateur, ay banquiers ci lañ bokk, ay fonctionnaires internationaux ci lañ bokk, ñëpp wax na ñoo ñun. Waaye dafa am ñoo xam ne dañu yore seen liggéey, te contexte bii ñu nekk di contexte Tabaski, am na ñoo xam ne ci la seen liggéey di gën a dox. Maa ngi xalaat tailleur yi. Am na benn tailleur boo xam ne xale yaa ngi koy def TikTok, def ni moom ca 8 juin ba nëgë ni bu ko Ousmane Sonko libéré wul du dellu ca machine ba, du sax ñaw ñaw Tabaski. Yooyu kenn mënu ko fay. Il faut que ñooñu ñu déglu leen, parce que ñun réew mi ñu ngi ñuy déglu. Kon nag ñun itam il faut que ñu déglu réew mi. Borom salon de coiffure yi, ku nekk xam na ne bu feet di jot ci la seen liggéey di gën a dox. Artisan yi, bu feet di dox ci la seen, bu feet jotee ci la seen liggéey di gën a dox. Ñi nga xam ne ñooy jaay xar ak éleveurs yi, yebal nañu Ismaïla Sow, dama koy tudd parce que ku nekk xam na proximité mag président Macky Sall. Bi ma jëkkee woo, dama ko ne: Ismaïla, rey ci Yàlla lañ ko séentu, dem leen ngeen wax ak seen kilifa googu nga xam ni lu fi xew moom la, ak ay conseil constitutionnel am ak ay procureur am, moom moo leen sant li nga xam ne moom moo merloo réew mi tey. Te loolu du leader yi concerné wul leader yi, peuple bi ci seen bopp ñoo jóg, ñoo mer, ñoo ne li Macky Sall di def dootu fi am jant. Loolu ñu constaté ko. Marché yi ñu ci bëri dañoo dugg fanaanal, ñu wëlbatikooti, ñu nekk ci période aj, ci période aju Màkka lañ nekk. Waaye ku bëgg a génn këram sax ne da ngay dem aéroport pour jëli vol sax, yaa ngi tiit. Te loolu ñun du suñu cër. Examen yi, ku nekk xam na ni bac technique baa ngi ñëw, te itam fekk examen fin d'année yaa ngi fi. Dégg naa am na école yoo xam ne dañ ne woon élèves yi malgré seen examen yi bu ñu jàngi. Ñun ñii du ñu def, duñu nangu loolu mukk ci àddina, ndax jomb nañ loolu, jomb nañ ko suñu digganteeg nit ñi, jomb nañ ko parce que kenn jiwuñu loolu. Kon ñuy dalal xelu parents d'élèves yi, di wax parents d'élèves yi ni leen ay parents d'élèves ngeen, ay parents d'élèves lañu, mais yéen la ñu am, te yéen ñooñu yéen a def tey l'opinion nationale ñii ma cité ñëpp. Kon ñooñu nga xam ni il en reste d'autres et d'autres ñoo xam ne wax na ñoo ñun ak suñuy mbokk ak suñuy militants, les jeunes ci seen bopp, ku nekk di woote, ku nekk di wax. Taxaw nañu keroog man ak Ousmane Sonko mii, am benn jigéen bu dox ba ñëw ni ko bu marche dee am le 29 na nga moytu te bu la kenn sore. Kooku xoolal souci boobu mu def, xoolal xalaat boobu mu def, mu ñor ko lool. Ba mu ñëwee di dox, da ngay jàpp ni kii ku am soxla la, mu ñëw di ko distaane, mais booba sécurité am ak intégrité physique am rek, booba loolu la kooku doon xalaat. Ñooñu ñëpp nag wax ak ñun, ñu déglu leen bu baax a baax a baax a baax, ñu bokk ak ñoom bu baax a baax xalaat, nekk en communion ak ñoom, parce que ñooñu lu ñu bëgg lu nekk ñoo cay jàmbaar, lu ñu xalaat lu nekk ñoo cay jàmbaar. Te kenn ku ci nekk nag bu ñu defalee suggestion, ñaan ñu leen, li nga cay teg mooy ñu ngeeg sunuy carte. Ah, affaire baa ngoogu nag, bu leen def loolu, ndax ñun bàyyi leen ñu rek, ñun ñu ngeeg sunuy carte. Ñu gëm leen nag, ndax gëm a tax ñu nelaw a tax ñu gëm dee. Looloo tax tey jii le 29 ñu joxe woon rendez-vous. Rendez-vous boobu ñu joxe woon nag, dañu koy demu, defatuñu marche, dañ koy bàyyi, dañuy reporter marche bi, ndax contexte bii nga xam ni moom laa wax te nga xam ni moo nekk ci réew mi. Donc la marche du 29 dañ koy reporter ba beneen date bu gën a favorable, boo xam ne ñii ñu waxal ñëpp wax na ñoo ñun, parce que dañ koo àndoon ak ñun. Bu ñu neexoon nag ak du ñii nga xam ne ñoom la ñu waxal, dañ koy def, dañ koy def de, ndaxte defoon naa sax man, defoon naa sax interdiction du génn. Xam nga lu tax? Mais barki démb Guédiawaye couvrir ngeen ko. Barki démb Guédiawaye am na benn énergumène bu fa nekk def meeting am ba mu neex ko, dajale ay nit. Meeting ba thème bi du woon dara dul saaga ñu.
Loolu rek moo doon thème bi, parce que ñoom nee naa leen bu Yewwi Askan Wi amul woon, wax dëgg Yàlla dinañ jël pot yalwaane, parce que du ñu am beneen thème, du ñu am beneen sujet, du ñu am beneen thème de dissertation. Ñoom Yewwi Askan Wi rek mooy seen affaire. Kon su fekkee ni loolu xew Guédiawaye bokkul ak les tournées d'un ministre à Kolda, bokkul ak président bi, te loi boobu ñuy évoqué, mais loi bi tournée économique la wax, donc président la ciblé, muy wër naan day doxantu ji ci corniche ak day taxawaal. Kon nag bu ñu neexoon gën a lee tax bëti xaj di jooy, bu ñu neexoon loolu ñu def ñoo leen ko dàq téeméeri yoon. Te ñun buñ ko defee xorom lay àndal, buñ ko defee day ànd ak discipline, buñ ko defee day ànd ak nañ ko daan defee te ak courage ak dignité. Waaye nag ñun dañoo nekk ci sunu biiri bokk, sunu bokk wax ak ñoom, wax ak ñun, sunuy kilifa wax ak ñun. Kon loolu ñu ñaanoon te nga xam ne du sax ñaan, lu ñu moom la, parce que lu ñu moom la ci ñun, seen sañ-sañ ci ñun la ñu exercer, mooy koo xam ne loo nekk mu nekk ci ak yow, lum la génne war nga caa mën a génn, lum la dugal war nga caa mën a dugg, d'autant plus que génn nañ ñu ci loolu ni ñu génn leen ci, ndaxte ëllëg ak si biir ñun ñu ngi yore sunu carte. Loolu nag wolof la, c'est pour les initiés, te dégg nañ leen, déglu nañ leen, dégg nañ leen bu baax. Bu soobee Yàlla jàmm rek mooy am. Lii nga xam ne tenir nañ ci compte nit ñi di préparer Tabaski, yal nañ ko passé ak jàmm ak salaam. Ñiy dem Màkka yal nañu dem ak jàmm, dellu seeg jàmm ak salaam. Ñaanal réew mi jàmm, ñu def jàmm. Kuy bay jàmm yal na nga am jàmm. Ki nga xam ne nag bayul jàmm, fu mu toll mu ngi tooñ, fu mu toll mu ngi agressé, fu mu toll mu ngi provoqué, dama ni kooku li muy bay na dellu ci moom ak ku ko koy bayle. Seytaane ku ànd ak seytaane, boo déggee mag ñi di ko ñaane, mooy benn seytaane boo xam ne moo nekk ci réew mi di buur di bummi, di def lu ko neex, ànd ak ñoo xam ne ay altoppe lañu, te duñ ko ni déet, duñ ko ne taxawal, lu dul lu mu bëgg rek ñu ànd ceeg moom. Loolu nag Yàlla suturaal nañu. Ma leen di gërëm nag yéen leaders yi, maa ngi leen di gërëm sama ngërëmu bopp, ndaxte yéen ay nit ñu baax ngeen, ay nit ñu déglu Sénégal ngeen, te li Sénégal di riir, Sénégalais yi am nañ effectivement raison ànd ak yéen. Sénégal yi am nañ raison lu ngeen bëgg ñu bëgg la leen ko, ndax Sénégal kat fi mu nekk ñun mënatuñ leen a fay. Loolu moo tax njukkal gii ngeen jox Sénégalais yi ñu bëgg dara, ngeen topp leen ci loolu ñu bëgg. Ah, je pense que li muy doon doon politique, Yàlla dina ko fay. Wasalaam.